Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doori ak doomu Sénégal bi di Moussa Wagué, di évoluer foofu ci Espagne ak FC Barcelone. Gannaaw bi ñu ko abalee foofu ci Nice ba mu dellusiwaat fi nga xamante ne moo di ci FC Barcelone ci Espagne, ba fii ñuy waxee Moussa Wagué gisaguñ ko ci groupe bi ñi nga xamante ne ñoo di waa Barcelone. Li ko waral nag, kayiti xibaar yaa ngi xam ne ni kii di Moussa Wagué bokkul ci plan ki nga xamante ne moo di Quique Setien, mu di entraîneur bu FC Barcelone. Jamono yii nag, ñii di waa Fenerbahçe ñi nga xamante ne wane woon nañ seen intérêt ne soxla nañ doomu Sénégal bi, jamono yi wax nañu ne seen waxtaan baa ngi avancé bu baax seen diggante ak ñii di waa Barcelone. Ñoom nag li ñu bëgg mooy am kii di Moussa Wagué ak ki ñuy wax Todibo. Ñaari jeunes yi la ñii di waa Fenerbahçe bëgg a yóbbu foofu la ci Turquie. Jamono yi nag wax nañu ne moom jeune défenseur bii di Moussa Wagué, ñii di waa Barcelone liñ bëggoon mooy ablewaat ko beneen yoon foofu la ca championnat bu France. Waaye ñii di waa Fenerbahçe, relation bi nga xamante ne am nañ ko seen diggante ak ñii di waa Barcelone moo tax lool tax na ba ñuy njort ne kii di Moussa Wagué mën na mujjee ji foofule ca Turquie. Njëg gi nag bu ñu koy xayma mu ngi toll ci 6 millions d'euros, maanaam 6 ci ay millions daal ci xaalisu tugal, moom la ñii di waa FC Barcelone war a laaj ci ki nga xamante ne moo di Moussa Wagué. Kon Moussa Wagué mën na génn foofu la ci FC Barcelone dem fi nga xamante ne moo di ca Fenerbahçe, ci kaw ñu fay li nga xamante ne moo di 6 millions d'euros. Beneen xibaar moo di doomu Sénégal bii di Mame Birame Diouf, toll ci 32 at, di évoluer foofu la ci Angleterre ak football club bii di Stoke City. Gannaaw bi nga xamante ni contrat am ak ñii di waa Stoke dafa jeexoon niki 30 juin bi ñu génn, moom Mame Birame yokk na contrat am filee ki semaine wala filee ki weer. Li ko waral nag moo di 6 bëccëg képp moo des ci li nga xamante ni moo di Championship wala deuxième division bu Angleterre, te moom doomu Sénégal bii bëggut a des foofu la ci Championship bi ak ñii di waa Stoke City. Tax na ba wax nañu ne yokku na contrat am, waaye ay semaine wala ay fan képp la ci yokku, ndax 6 bëccëg moo des ci li nga xamante ni moo di Championship bu Angleterre. Ba tey dañuy wëy ci transfert yi foofu la ci Europe. Thiago Alcantara nekk foofu la ca Bayern de Munich ca Allemagne, wax nañu ne jege na loolu ngir signé ak ñii di waa Liverpool. Gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi doon laam-laamee ni dina génn foofu la ca Bayern, kii di Thiago Alcantara wax nañu ne joxe na accord am ne dina dem foofu la ca Liverpool. Gannaaw bi nga xamante ne ñii di waa Bayern ñu ngi laaj njëggu toll ci 35 millions d'euros, 35 millions ci xaalisu euro, moom la ñii di waa Bayern di laaj ci ki nga xamante ne moo di Thiago. Jege na loolu jamono yële ngir signé ak ñii di waa Liverpool. Beneen xibaar moo di kii di Neymar mën na delluwaat foofu ci FC Barcelone, gannaaw bi nga xamante ni club bu catalan bi teg na Griezmann plus Philippe Coutinho ngir mën a amaat ki nga xamante ni moo di Neymar. Griezmann di wéy di am ay jafe-jafe foofu ci FC Barcelone, tax ba club bu catalan bi ko offre ko ñi nga xamante ni ñoo di Paris Saint-Germain plus Philippe Coutinho ngir mën a amaat ki nga xamante ni moo di Neymar foofule ci FC Barcelone. Ba tey dañuy wéy ci transfert yi. Pierre-Emerick Aubameyang wax nañu ne laaj nañ ko ngir mu yokkaat contrat am lu toll ci 3 at, waaye moom international gabonais bi dafa bañagum. Ci kaw loolu dafa laaj ngir ñu fay ko njëkku toll ci 250 000 euros par semaine. Bu dee mën nañ ko fay daal 250 000 euros par semaine, moom international gabonais bi le dina dal di yokk contrat am lu toll ci 3 at. Kon Pierre-Emerick Aubameyang mën na génn ci Arsenal comme mën na fa des, ci kaw ñu fay ko 250 000 euros par semaine. Loolu lañ leen indiloon ci foot transfert. Man ngeen di bàyyi seen i commentaire te ngeen like suñuy vidéo, te bu leen fàtte abonné ci chaîne bi di Sen Sport 221, the best sport channel.